Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Summa amma baad. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmm dañu teewlu di ànd ak ñun ci site bi di Rafah TV, ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nañu fas yéene ñëw ak yéen ci laayante biir ci loo xam ne sariya am na ci yoon, li ñu tuddee al ixtifaalu bi iidi rais sana al jadida, mooy li ñu tuddee feetu 31 décembre. Ñu bëgg ci andi ak leeral, laayante ci biir ak mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Waaye bala ñoo dugg ci leeral gi rek, ñu xam ne bu dee jëmmi lislaam la ci boppam, dafa am ay feeti boppam yoo xam ne sax na ci sunna, am na yoo xam ne ginnaaw bi la ko borom xam-xam yi def te sunna dàq ko. Ndax bu dee feet ci lislaam dagan na ak ni ko lislaam tërale. Ndax ñun bu dee jullit, feet yi nga xam ne moom lañ xam mu sax ci sunna bokk na ci lu mel ni maanaam feetu tabaski ak korite, yooyu nga xam ne dafa ñëw ci ginnaaw loo xam ne suñu borom da ko santaane, jullit ñi kenn ku ne di ci feetu, di ci bëgg sa njaboot. Ak yi nga xam ne nit ñi niñ koy def ci ginnaaw bi fi Yonent bi salaam jógee te sariya dàq ko, donte sax dañ koy dugal ci biir bidaa, ndax bidaa mooy loo xam ne Yonent bi salaam fekk ko fi, defu ko foon, nit ñi du ko def, waaye dëpp naa loo xam ne sariya bañu ko. Bi ci njëkk mooy lu mel ni xeeti gàmmu yi ñu ko xamee ak xeeti màggale yu mel ni yépp, kon di dugg ci loolu, waaye teewut ne loolu am nañu ko tuddee al bidaatul xasana, mooy bidaa bu rafet. Waaye nag bu fekkee lu jëm ci wàllu feet la goo xam ne dafa jëm ci nit ki dundam, mu ko doon xool mu toll ci 12 at. Bu dee ñun ci lislaam suñu feet mooy li ñu tuddee muharram, mooy ci tamxarit. Ñun suñu feet mooy tamxarit ren ba déwén su dikkee, loolu mooy feetum jullit. Nga xam ne la nga xam ne moom lañ ci wax ne bu koy def ci bis booba na nga ko ci def, muy sangu sangaay gaag, saraxe gaag, raay bopp jirim ak julli nga julli yëpp nga xam ne yu baax la yoo xam ne dañoo santaane bis ba jullit bi def ko. Loolu mooy feet gi nga xam ne moom la ab jullit war a def. Amaa nag lépp loo xam ne bokku ci loolu rek, Yonent bi sallam da ko dàq, ndax waxoon na ne man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Te loolu kon day mel ni kon lii nga xam ne moom lañ dëgmal ñu koy tuddee 31 décembre da ci dugg, ndax feet la goo xam ne du feetu jullit ñi. Am na ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci ñeneen diine ñoo koy def, te suñu Boroom daa waxoon daan ne lakum diinukum waliya diin. Kon nag feet googu bu dikkee ñu nekk ci réew moo xam ne dañuy wax ne dafa nekk layit lay, maanaam dafa nekk layit, nga xam ne ñii dañu nekk ay jullit, ñi nekk maanaam ay chrétien, waaye suñu diggante nag am dëkkandoo gu rafet gu ci nekk, ñu bàyyi leen ñoom ñuy def seen diine na nga xam ne noonu ko seen diine santaane, ñu tamit ñu tënk suñu diine tamit yàqul ne dara. Waaye am ay mbokk yoo xam ne dox na ci diggante ñaari diine yi, ndax ñu ko xam ne Sénégal daanaka boo xoolee am na ñoo xam ne am nañ mbokk yoo xam ne ay chrétien lañ, waaye loolu day wane ne lislaam dafa yaatu. Kon tamit feet googu nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom jullit bi nag war na cay def ndànk. Def ndànk gi mooy wuru koo jàppe ne mooy feetam ba mu jaral ko mu ciy def loo xam ne sariya sant ko ko. Te gis nañ ne bu dikkee daanaka li ëpp jullit ñi ci réew mi dañ koy jàpp di ko defee noo xam ne day mel ni ñuy taxawee tabaski maanaam ak wàllu korite la, di ci xotti, di ci financer xaalis. Waaye la ci gën a yéeme mooy nag ñu ëpp ci ñoom suñ ko dee def dañ cey boole ak caaxaan. Mooy lan? Dem ci boîte yi di fecc, wala ñu dem ci soirée yi di fecc, wala ñu dem ci place yi di caaxaan. Te loolu kon di dugg ci man ahdasa fi amrina maa laysa minhu fa huwa radd. Kon daal liñ ko def feetu 31 décembre dafa nekk feet goo xam ne ñi nga xam ne ñooy sukkandiku ci atum tubaab ñoom la concerné, waaye ñun bu dee ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, suñu feet mooy yi ma la wax sànq ci ginnaaw, yi nga xam ne sariya dafa ñëw tëral ko.
Ak yi nga xam ne borom xam-xam yi, kilifa yi ñoo ñëw seen ginnaaw ñu def ko, sariya dàq ko, yooyu la jullit bi sañ a maanaam feete, waaye nag sañ cee joxe alal lu ko neex, waaye teg bañ cee indi ak yàq, comme ni ñu ko suñu borom waxee ne kulu wasrabu wala tusrifu. Amaa nag bu fekkente ne yow bi nga xam ne dangaa ñëw di ko feete, mu jaral la ngay jënd sa njaboot, di leen jëndal ay cadeau, wala sax nga cay togg ay bernde ngir jëmmi maanaam feet gi. Boobaa dañuy xool la qaahida ba waxoon rek wala xadis ba ne innamal a'maalu binniyaati, wala ñu ne al umuuru bi maqasidiha. Bu fekkee ne da nga ko def noonu, togg noonu rek ngir maanaam say njaboot rek reer ci ba suur rek, loolu mu wàññiwul dara, ndax lekk dagan na, waaye tamit ak noo mën a bëri sa njaboot dagan na. Waaye am maana bu fekkee nag da nga koo def ngir dundalu ko bis bi, ngir jàppale ñee, su boobaa kon léegi yow jullit bi yaa ngi def loo xam ne sariya sant la ko. Kon daal bis la boo xam ne jullit ñi jëruñ ñu ci sonal seen bopp, ci gàllu seen bopp loo xam ne nii suñu borom tegu leen ko, ndax suñu borom tegu leen ne bu 31 décembre dikkee na ngeen ko feete. Tamit yonent bi tamit defu ko, tamit santaane ko. Li mu santaane daal mooy bu dee ci weeru muharram la mi nga xam ne mooy suñu weer, bu dikkee jullit bi jaami Yàlla mi ci def ak tamit la mu ciy def ci ay ñaan ak xeet yam ciy def noonu yëpp, kon nekk na lu baax. Waaye daal li nga xam ne mooy feetu 31 décembre moom jullit ñi moomuñ ko. Amaana bu fekkente ne yow sa mbokk moo xam ne mbokkum dëkkandoo la, waaye bokku leen diine, moom feet gii mu koy def, su la ca wooyee ndax mën nga caa dem wala mënoo caa dem? Aha kay, mën nga caa dem, mën nga caa dem, ndax digg ci àddis yu bari yoo xam ne tegtale ne Yonent bi salaam daana wuyu ji ñi nga xam ne ñoo nekk na moom nekk ay yahuud, bu masaana woo ci yenn yi daana leen fekk ji. Kon dagan na yow nga dem, buñ la invité nga dem ca, waaye fekkee danaa jox lekk goo xam ne gu dagan la nga mën ko lekk, mën nga ko lekk ndax wàññiwu dara, ndax suñu borom wax na ne ñi nga xam ne ñooy ahlu kitaab, yéen jullit ñi seen lekk mën ngeen ko lekk. Kon daal yow jullit bi suñ la ci invité mën nga caa dem, teewal leen ca, teew ca ñu gis la, ndax loolu dafa nekk ci xàqi dëkkandoo. Amaana yow nga jël ko nag def ko def feet comme feet boobu def ko lislaam, loolu moom sharia àndu ci. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye jërut jox yenn yitte yi, ndax ni ñu ko xamee ni wax sànq suñu at moom mooy li ñu tuddee tam xarit, bu xasee dugg si rek at mooy atu jullit ñi. Te at moo saa yu dikkee nit ki dafa war a xool ana ci at mi lan la fi def ci lu baax, bu déwénee bëgg nga ko yokk, ana lan la def ci ay safaan mu jëm koo tuub. Waaye at moo xam ne da nga koy feete ci ay caaxaan ak fecc tëgg, loolu yaakaar naa loolu ab jullit war na koo moytu. Te li ëpp ci feet gi ñu ko def ñëpp, ñu ma ko sànq, daanaka ay caaxaan nañ koy defee. Te ne jullit bi war na lépp loo xam ne nii da koy def, mu def ko ci sariya, waaye tamit def ko ci njàngaleem Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne sariya kese la tëral. Kon daal mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo taxoon ñu ne tey suñu émission bi ñu tuddee maanaam xam say farata, dañ koy jël jagleel ko nag ci feet gi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy 31 décembre. Ñu ci doon laay biir mbokki jullit ñi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu bàyyi ko xel ne nekkul loo xam dafa nekk waajib ci nit ki nga xam ne force da nga koy def ba ci jaral la ngay leb ay ginaar wala ngay rayam xar di ko ci leb, bu jàllee ngay nekk di wër foo ko fayee ji. Loolu nekkul loo xam ne dafa nekk farata ci yow. Kon daal ne ko ñëpp xamoon noonu, bu kenn teg loo xam ne ni mënu ko, waaye nekkul sunna, nekkul tamit loo xam ne dafa am sariya tamit da koo santaane. Kon ñu ngi jég lu baax a baax, lépp lu ci jub rek ngeen xam ne ni ma suñu borom la, waaye nag lépp lu ci dëng ngeen xam ne suñu ñàkk maanaam gëstu la. Wa nasalullaha an yaj'alana min lasina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.